Ak Mohamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko amatul immunité parlementaire depuis démb. Assemblée nationale moo voté li nu mel. Sama naataango yi ne waxal kay, ah, député majorité. Waaw, député majorité ñoo def li nu mel, ndaxte député opposition dañoo génn bu dee ne ñoom duñu bokk ci loolu, ndaxte dañoo jàpp ni jaarul yoon. Sama naataango bi di journal Vox Populi ne ah, fu mu toll nii Sonko livré au juge. Waaw, juge d'instruction bi léegi moo koy téye nag, mënatul bouger mètre. Léegi moom Sonko moom livré au juge. L'Assemblée nationale posé na dernier acte. Sud Quotidien loolu la wax. Sama naataango bi di journal Libération ne waa yéen lii surprise la, lii du surprise, man jàpp ma lii surprise. Ñu laaj journal Les Échos naka la gisee leen. Ah, léegi moom bëgg a bëre bañ bëre dina dem par force doole mbaam ci kanam juge d'instruction, de gré ou de force. Ñu laaj sama naataango bi di journal Source A nag, waaw moom naka la gisee lu nu mel? Mu ne ah, bu fekkee ni nag kii di Sonko mi ngi continuer dine du dem, léegi lu koy xaare mooy lii dañ koy yóbbu par la force. Te bu fekkee ni nag am na résistance, daanaka opposition mën na ci am problème, ndaxte garde corps yi bu ñu opposé wu mën nañ am 2 ba 5 at kaso. Naka noonu itam bu fekkee ni yor nañ arme dañ koy doubler. Naka noonu itam bu amee koo xamante ni faatu na ci, ah, foom moom criminel. Loolu mooy problème bi mu gënti garaaw nag. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne ah, lii de métti na. Ñu laaj sama naataango nag léegi yëf yi naka la mën a demee? Mu ne ah, man lu ma jàpp mooy procureur dootul woowati kii di Ousmane Sonko. Léegi nag magistrat instructeur bi moo am lu muy def, moo xam daanaka ndax dina classé dossier bi sans suite, def ko non lieu, wala mu jël kii di Ousmane Sonko yóbbu ci kaso, continuer enquête bi, wala placé ko sous contrôle judiciaire, continuer l'enquête bi. Naka noonu itam ma naataango ne léegi moom loolu mooy problème bi, xamaguñu nu mu mënta mel. Enquête ne ah, démb de nu mu mënta mel vendredi noir la, ndaxte levé nañ immunité parlementaire kii di Ousmane Sonko. Naka noonu itam jàpp nañ ay nit ñu bëri yoo xamante ni daanaka ci Pastef lañ ñëw, 17 femmes, 5 étudiants ak yeneen yoo xamante ni jàpp nañ leen ci Touba. L'opposition bi ah ne lii nag dañoo xam ne dëgg, waaw dëgg jot na, ndaxte lii dictature la, lii dictature la. Loolu la Déthié Fall wax, moom ci camp réew mi la nekk, moom ak Idriss Seck mburu ak sow. Waaye nag nee na lii du dëgg, lii du dëgg, du yoon. Sama naataango Libération ne waxal rek léegi moom daanaka kii di Déthié Fall daanaka moom ak Idriss Seck nii dañoo waroo complètement, gannaaw lu xewoon yëpp ci seen diggante. Tey moom gën na méttiwaat, ndaxte bañ na voté démb ñu dindi immunité parlementaire. Sama naataango mi di journal Alxam bu Vox Populi ne man lii jaaxal na ma de, waaye nag bëggoon naa xam luy xew ci cabinet magistrat instructeur bi, huitième cabinet. Waaw, lu ma njort nag Sonko demee daanaka moom du yomb, du yomb, dina dégg loo xamante ni musu ko dégg, ndaxte kii di Ousmane Sonko jotoon na joxe les couleurs ne kii di Mamadou Seck jaarul yoon, kooku tëddeewul njaaxanaay, bugg ko récusé na ko. Ragal na nag Sonko tëdd, loolu la ragal, ndaxte bu fekkee ni luy xeeñ ñi nii la continuer, ah, ragal na mu tëdd moom kii di Ousmane Sonko. C'est quasiment certain, loolu la journal bi wax. Te fu mu toll ni daanaka soutien Sonko ñu ngi wàññeeku. Sonko lay léegi kenn déggatu leen daanaka. Ñoom Guy Marius Sagna ñi yoroon chapeau bi, kenn ki ci ñoom jàpp nañ càppet yóbbu moom Guy Marius Sagna prison. Kii di Clédor Sène ak Assane Diouf ñu ngi ba léegi ci loxo yoon. Sama naataango ne ah, lii moom métti na de. Te boo xoolee bu baax seen dossier dañ ko criminaliser, loolu la parquet def, loolu la Libération wax. Sama naataango bi Libération nee na Guy Marius Sagna en prison, ah, l'Observateur Guy sous roche. Yeneen ñaar yi nag lundi bi sama naataango bi di journal Les Échos ne dañuy xam fan la ñuy féete. Ñoom ñëpp dañu leen poursuivre association malfaiteur, incitation ak crime ak délit organisation mouvement insurrectionnel. Ci loolu nag sama naataango bi di journal Vox Populi ne ah, lii complot la du complot. Ah, kii di maître Malick Sall daanaka répondre na ci li nu mel. Waaw, bi mu nekkee ci kanam député yi wax na, nee na Sonko chaque jour day ne waaw kii di président de la République moom mooy def complot, mooy def lii, mooy def la. Waaw, moom xamul lu xew, xamul lu xew. Waaw, ma wax leen tey jii moom lu xew. Kii di président Macky Sall xamu ci dara, xamu ci dara, daanaka dafa penewu bi mu yégee li nu mel. Waaw, man maa ko informé, envoyé ko ne ko ah président lii lii ak lii moo xew, daanaka dañoo plainte Sonko, man maa ko informé, dañ koy tuumal noonu rek. Waaw, léegi koo xamante ni xamu ci dara, noo koy tuumalee? Nañu xam dëgg. Waaw, daanaka sax moom mi ngi koy méttitlu. Sama naataango bi journal L'As ne ah, nu man tamit l'étau se resserre autour de Sonko. Société civile nag wax ci journal L'As ne ah, lii moom xeeñ ñi métti na, ndaxte force de l'ordre yi nu ñuy jàppee nit ñi métti na. Dénonce l'inélégance des forces de l'ordre. Maître Khoureychi Ba moom bokk na ci avocat Sonko yi ne nañu xam dëgg, lii rafle indigne la, daanaka kidnapping la, nañu xam dëgg, lii jaarul yoon. Sama naataango bi journal L'As ne ah, nu man tamit l'étau se resserre autour de Sonko. Société civile nag wax ci journal L'As ne ah, lii moom lu xeeñ ñi métti na, ndaxte force de l'ordre yi nu ñuy jàppee nit ñi métti na. Dénonce l'inélégance des forces de l'ordre. Maître Khoureychi Ba ne nañu xam dëgg, moom bokk na ci avocat Sonko yi ne nañu xam dëgg, lii rafle indigne la, daanaka kidnapping la, dañu xam dëgg. Waaye nag camp du pouvoir nee na lii lu jaar yoon la, ndaxte ñoom dañoo jàpp ni daanaka problème diggante ñaari citoyen la, Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Loolu la sa kii di Abdou Latif Coulibaly nekk ministre, nekk itam porte-parole président de la République, wax ci journal L'Observateur. Te journal Vox Populi nee na fu mu toll nii, ah, camp du pouvoir mi ne woon day maando ci dossier bi, daanaka ñoom ñëpp ñu ngi def contre-attaque massive. Ñu wax ci leneen, daanaka programme 100 000 logements yi léegi mu antu. Macky Sall daa bëgg jox Sénégalais bu ne daanaka kër boo xamante ni du dépasser 12 millions, daanaka sénégalais yoo xamante ni amuñu yenn am-am yi. Loolu la wax. Sama naataango bi di journal Source A ne le plan des 100 000 logements en marche. Ñu wax nag sport ak Premier League, choc croustillant, loolu la Stade Quotidien wax, diggante City ak West Ham, diggante itam Chelsea ak United. Sunu lamb xëy nag wax ñu ci Bombardier ak préparation bi. Xam ngeen am na combat ak Bombardier mois de juin bi. Nee na nag Balla Gaye bientôt en préparation à l'INSEP de Paris, léegi mu dem ci INSEP de Paris ngir yokk loxoom ci wàllu préparation. Journal bi wax ni itam Tapha Tine Boy Niang 2 25 juillet lañ fixé kon choc boobule. Sa Thiès Garga Mbossé léegi ñu ficelé ko. Pape Thialis nee na le 20 juin la ko nar a def. Journal bi nag xëy na waxtaan ak Bécaye Mbaye ci Modou Lo ak Ama Baldé. Nee na nag loolu c'est le sommet, waaye nag lu mu bëggoon mooy ñu bañ ko def à huis clos. Bu ñu bañee nag mën nañ ko yóbbu fële ci Gambie, tuddee ko Adama Barrow. Jërë ngeen jëf.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.